Am ku du nag taxuta lakk ngir dëggal loolee. Bés bi Le Jour yéenekaay ma ngay baagante rek ci diggante ñaari dëkk yi lee doon Kirène ak Combax Pël ngir toppandi ñaawteef ga fa amoon, bakkan bu dal di daanu des ci loxol sàmmkat, am mbokkam baykatam mu dal di faat ci anam gu yéeme lool. La leen jotale weesuwul diggante suuf si ak li nga xamante ne nag mi ngi dal di aju ci wàllu ko jur gi nga xamante ne tamit dañuy raataleek riir ay tool. Mu nekk nag mbir moo xamante yoon dal na ci defee nu. Journalu Bis Bi, journalu groupe Media Invest Guinée, enquête ba ñu daal di koy santoon waa section recherche gu diwaanu ko Thiès dal nañ cey defee nu ba feeñal kañu ne moo dal di tax rip ak deret ci ay yoxoom, doon ki nga xamante ni tamit moom moo di sàmm ba. Yéene kaay gi ne fañ ko feeñalee sori na di, ndax it nag ci Saare Birane, dëkk baa ngi ci département bu Bunkiling, waa joojee ñene moo daal di faat ki nga xamante ni moom moo di ab baykat nag. Ñu ngi ko daal di fekk ci kër sëriñam, mu daal di fay làqatu woon. Waaye nag yëf ya gën naa ñaaw ci moom ak ki nga xamante ni moo ko làqoon, ndax it nag bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay gi di Bés Bi Le Jour, ñi nga xamante ni ñoom ñoo di enquête kat yi amut lenn lu ñu tendeful ak masla ak ki nga xamante ni moom moo di taalibe kap sëriñam. Moom la ñu daal di fotong yëpp ci oto andi ci kanamu enquête kat yi, ñi daal di lëñ bët googu la ñaawteef amee woon ci diggante Combax Pël ak fi nga xamante ni moom moo di Kirène, ngir rek lépp daal di leer ëllëg ci biir. Lenn ma doon jëntu midi ak bànjëliki sondelam nag du lenn lu dul njuñ njaaj gi ci wàllu ko trafic passeport de service. Libération yéen kaay xëy na mooy ci wax jooji leen ne nag yëf yi doon na loo xamante ni le amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am ngir ñu xam ana kat mooy kan ci yëf yi. Mu nekk nag tojaange goo xam taarix dana ko daal di takk. Yéen kaay gi ne Xarjata Tandian nag doon ndey mbill gi ndaw soosele, enquête kat yi daal nañ koy may nopp. La mu xam le weesuwul ne da doon jéem ay pexe ngir rek def ak njuñ njaaje ko musiba ci wàllu ko passeport service yooyu li. Waaye nag lu ni mel moom mooy lu njëkk tey nag mooy doon lu mujj ci moom nga xamante ne lajj na ci daal di ci daanu ko lépp te kenn dootu ko yëkkatee ti. Yéene kaay gi ne moom nag moo njiitu service juridique bu ASEPEX, waaye tamit doon ke ñu tekk ca bopp mbootaayu ko soxna yi ñuy wax RENAFEC. Ay pexe ki tappalem nag mën nga koo natt waaye doo ko xam. Moom Khadijatou Tandian, yéene kaay gi Libération ne seetal ma la mu def rek lu toll ci 10 note verbale yoo xamante ni le ma ngi ko daal di signé ci turu directrice bu protocole ministère des Affaires étrangères, doon toppandoo wàllu ko signature am ngir rek mën a sottal ay pexe ki bëgg-bëggam. Waaye nag mu nekk na koo xamante ni tama dana ko daal di ëppi buum ak it nag lëñ mbët gu ñu daal di def ci ay waxandeem ak ba fi nga xamante ni moom la doon liggéey yi ngir rek enquête bi daal di gën a mën a leer. Aw fitam doon luy réer moom Xarjata Tandian. Sénégal réewum teranga gi ñu ko doon bàkkee baadu daa mujj doon luy walbatiku doon réewum tojaange ak nju njaaj ak tappale. La Tribune yéene kaay moom itamit xëy na rek dal dina dàng mbóot yi nga xamante ne am na ca ministère bi ñu dénk wàllu ko wér-gu-yaram ak action sociale. Ka fa njëkkoon a nekk, ki ko fi wuutu tey nag daanaka kiif kiif ñoom doon nañu ñoo xamante ni nag bu ñu sukkandikoo ci yéene kaay gi La Tribune, seen pompe lañ yoroon rek ngir di fecc li pano bi ci wàllu ko tojaange ak lépp loo xamante ne ni li moom mooy Covid 19 bi, rawatina ci wàllu ko lim yi lañ ci wax ak li nga xamante ni moom moo jaadu dafa daal di sore lool, mel ni Angleterre ak pomme de terre. Journal La Tribune ne rapport yi nga xamante ni Cour des comptes fesal na ko ne kii di Abdoulaye Diouf Sarr ak jigéenam bile di Marie Khémesse Ngom Ndiaye, benn bés wax nañ fi lim bu dem ci 100 000 yu tegal 7 ak 639. Ndekete sax li ñuy am ci réew mi ñuy doxaaleek jàngoro ji di Covid 19, lim bi ñu fi am sax jege wu ko. Yéene kaay gi ne tey jile nag ki nga xamante moo di président Macky Sall amul lenn lu mu mën a latoone ba du génne yat wi rek wéer ko ci ndiggal ñi nga xamante ni ñoom la am kóolute ba dénk leen ay ndombay tànk ci milem réew di Sénégal, te loole du mooy kii di Marie Khémesse Ngom Ndiaye ak càmmiñam jile di Abdoulaye Diouf Sarr. Dig moo xëy dikkileti Pape Alé Niang, jàng nañ ko ci Bés Bi Le Jour. Taskatu xibaar bi, yéeni kay groupe Media Invest Guinée jot na ab mandat d'amener ngir rek daal di delluwaat ci kaso bi. La Tribune yéeni kaay dëggal que ne Pape Alé Niang jàpp nañu ko ni ki démb, këram lañ ko daal di fekk, foton ko sànni ko ci kaso bi ak waa Direction des investigations criminelles ñu def lu ni mel. Bés Bi Le Jour yéeni kaay xëy tamit daal di may xel ñaari député yi doon Massata Somb ak Mamadou Niang, seen ko ëllëg mi ngi gën di lëndëm. Journal bi ne 2 ati kaso moo leen di yott ñoom ñaari député yooyele, daañu leen lett baa ñu firi leen niki 26 fan ci weeru ko décembre gi la ñu nekk. Feneen fu nar a kalaate ku nekk xam na golo boote doomam. La Source yu ni kay moo ko daal di xëy waxtaane ci wàllu ko tàggat yaram gi la ak Fédération sénégalaise bi football bi ngànk lépp lu jëm ci wàllu ko football ci réewum Sénégal. Gannaaw ba ñu bàyyi ko ci Doua ci Coupe du monde ba nag fi mu toll ni le moom ña ngay wéy di weeji wante ak nag di suliyante mbottu. Yéenekaay gi di Source A ne tañeer bi kay fi mu toll ni takk jëppet la def, ndax ñi nga xamante ni seen tur dal na cee jip doon Augustin Senghor, Cheikh Tidiane Seck, Djibril Wade, Amadou Kane, Adama Ndour doon ñu bokk ci délégation bi. Yéenekaay gi ni tooy nañu xepp ci wàllu ko mbuxum goo xamante ni le ñu ngi leen ci daal di tudd, mu jëm rek ci ne dañoo daal di pàccoo alal ji nga xamante ni moom la ñu féetelee woon ci fédération bi jëm ci seen wàllu ko ndàmpaay ak i neexal. Yéenekaay gi ne jamono jile ñaari kuréel la fédération bi dal def, ñi nga xamante ni dal nañuy mos ca mbaqus ga ak ñi nga xamante ni ñi ngi taxaw tamit ñi daal di leen di sedd seen cër. Yéenekaay gi ne ko moytuwulee loolee nag manko wuti ndam li dana mujj ci manko taal fédération bi mu tàkk jëppet def ko sën, ndax it nag ñi nga xamante ne mosuñu ci soosup prime yi noppeegun ko bàyyi ñi ko jot a séddoo di ko resal. Loolee nag yéenekaay gi ne dàqun sax daal di koy yeggee ki nga xamante ne moom moo di njiitum réew mi. Cay koppar bàjjo bi tàqale na tey ay xariti démb.
Indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement, muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.
La ilaha illallah.